Kilifa gi, kon yaa ngi.
Waaw, naka def?
Yaa ngi numéro bi ba léegi kon.
Waaw.
Ah, man ka damaa jaaxle, damaa gis ñu dugal ci affaire bi loo xamante ni moom mën a waa ma déet sama góor gi moom.
Waaw, gis nga de, gars yi ñoom ay doomeeram lañu, lu ne lañu def.
Allahu akbar, allahu akbar, mais lii kenn du ko def.
Ñoom ñëpp ay fenkat lañu. Non, saa neex ko def.
Allahu akbar, allahu akbar.
Saa neex ko def, te bi mu ko defee après biñ ma ko joxee téléphone. Nee na ma man maa ko def.
Allahu akbar.
Parce que dama ñëw, sama jabar wax ma ne da nga bàyyi di def feebar rek. Man ma génn ne topp dëkk bi talala rek.
Allahu akbar, allahu akbar.
Nee na moom moo ko def, ma ne ko yow di nga def xamuloo ko nag.
Ah, kilifa gi, yow bu la dara jot, yow moom toogal si ba si kanam a kanam nga wéttu lu ñu lool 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 lool, parce que ñun, nous les acteurs culturels de Rufisque, xam nañ vraiment sa njëriñ. Je ne parle plus de ça de Rufisque, mais au niveau national comme au niveau international. Donc daal vraiment yàlla na la fi Yàlla bàyyi suñu kanam lool lool lool, may la wér gu yaram bu sax dàkk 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 dàkk. Bàyyi yow, bu la dara jot, bu la dara jot. Wax fa dëgg saa dama ko dégg rek dama tiit, wallahi azim.
Amiin, wallahi azim.
Waaw, mais nag waaw, mais sant Yàlla bu baax a baax, sant Yàlla bu baax ban sant Yàlla bu baax.
Mu ne sama waa kër, sama mbokk ñëpp a jaaxle bi mu ne.
Sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax, sant Yàlla. Yàlla na la fi Yàlla bàyyi ba si kanam a kanam a kanam a kanam.
Amiin, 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 amiin.
Merci beaucoup, merci.
Jërëjëf.
Allez, merci beaucoup.
Merci.
Lay nuyu.
Maa ngi lay fay, Tange.
Sanex, dañu dégg ay kàddu yoo xamante ni ci audio la boo xamante ni Baye Eli moo ko seqoon ak benn naataangoom, di naan yow yaay wër ci dëkk bi di naan moom faatu na. Ba nga déggee kàddu yooyu, lan nga ci am?
Waaw Tange, man maa ngi nii di xoole, jóg naa sax. Man daal dama feebaru Baye Eli, maa ngi ko jot ci, maa ngi ko dégg comme ni ko ñëpp déggee, maa ngi ko jot démb. Bon, tey ci suba ma jot ni sama jabar wax ma ni Baye Eli dañ ni dafa génn àdduna. Sama jabar ci boppam moo ma ne wóol sën. Bi ma woowee sën, sën daal di may wax ni ma loolu ñuy wax dara amu ci, parce que ci Baye Eli mi sax laa jëm ni Tëngéej. Mi ngi ànd ak beneen artiste bu ñuy wax Grand Diaw te nekkoon États-Unis. Grand Diaw waxtaan naa sax ak moom ba ñu saafonte, ñu daal di àgg Tëngéej, paas ma Baye Eli. Baye Eli, li ma wax ak moom mooy na nga def, maa ngi fi, mbax yaa ngi tane, maa ngi tane, alhamdulilah, tànk bi daal moo des ak loxo bi, nangam nangam. Ma ñaanal ko ba sax wax ko ni am naa fu ma bëgg a ànd ak moom foo xam ni ñooñu ay nañu ci AVC ndax dañ koy maase. Daal di delloo téléphone bi Grand Diaw ak sën. À ma grande surprise, noonu laa jéggee audio yi Baye Eli di wax ak keneen, di wax ni man dama ko wax ni man maa wax ni dafa génn àdduna. Tange, sama àdduna yëpp, sama carrière artiste yëpp, tey rek laa was am lu ma naqari. Lu ne aw na fi, ma muñ ko, parce que loolu suma diggante ak peuple sénégalais bi la, ak sénégalais yi nga xam ni xëy na mës naa yëkkati ay kàddu mu naqari leen, parce que loolu dama ni woon duma ci tontu, parce que xëy na damaa waxee noo xam ni rafetlu wuñ ko. Kon ñoom am nañu droit critiquer nañ ma, critiquer ma, am nañu droit wax li ñu xalaat ci man. Mais bii sama digganteeg sama nawle artiste la, sama digganteeg suma papa, sama digganteeg suma xarit, koo xam ni suma référence la ci aar. Tange, barki yonent bi ak weeru koor bi, lii xaw ma fu ko Baye Eli di waxee ci àdduna, parce que bis bu tëddee guddi wéetoog sunu borom, wala mu toog wéetoog sunu borom, xalaat lii mu ma waxal que ni c'est fabriqué de toutes pièces, xaw ma fan lay lijjanti lii ci àdduna. Te il faut que moom en tant que sam papa mu am courage taxaw ci devant peuple sénégalais yépp wax ni moom dafa juum, parce que bis bu bàyyee lii ba ñun ñaar ñu àgg ci sunu borom te leeralu ko, billahi lii dina ko topp pendant toute sa vie. Te li may wax nii, maa ngi taxaw ci sama kaw bàmmeel, moom na taxaw ci digganteem ak Yàlla sunu borom, billahi mu leeral ko, setal sama der, xam ni lii ma man nan laay tiimee Baye Eli ko toll ni Baye Eli mu tëdd feebar, ma koy wax ni man maa wax ni dangaa faatu. Loolu c'est inimaginable. Xanaa man nit ku yées laa, xanaa man nit ku xaraam laa, ba yéene sama moromu artiste bu mag ay naan ko man maa wax ni dangaa génn àdduna. Tange, am naa lu ma naqari, sama xol jeex na, je peux pas dormir, je peux pas ma j'ai le cœur meurtri, sama xol bi dafa jeex. Live bi ma def 221 Def ko direct. J'ai tellement pleuré que live bi sax dafa mujj yàqu, parce que je l'ai fait à 3 heures du matin. Baye Eli, li mu wax, papa, maa ngi lay ñaan ngir Yàlla ak yonent bi, rectifier li nga wax, nga seet sa digganteeg Yàlla sunu borom, ngir Yàlla, seetal sa digganteeg Yàlla, nga seetal suma der, nga wax ni Sénégalais yi ni man waxuma la loolu, te yow xam nga ni yow loolu génnul sama gémmiñ, waxuma la ko.
Waaw, mais Baye Eli bi tëdd feebar, gisu la, déggu la, sa soxna moo la ko wax. Est-ce que amul ay nit yu fabriqué loolu dem ci moom pour vous mettre en mal? Parce que ki génne audio bi tey, parce que ki génne audio bi da doon wax ak Baye Eli, la doon waxal téléphone. Naka la audio bi def ba egg ci presse bi?
Non, loolu mënuma ko certifier, parce que aussi non seulement jullit laa, mais as gor laa. Mënuma ko certifier. Xam nga li ma mën a certifier mooy lan? Man tey dégg naa Baye Eli ni Saneex nee na moo ma ko wax, Saneex nee na moo wax ni damaa dee. Man loolu moo ma metti.
Waaw, loolu moom xam naa ni njuumte la rek, ndaxte ku la xam-xam Saneex, xam nañu mosuñu ko dégg ci presse wala di def ay interview sax. Lii sax ñun ñoo ko forcé dem woo ko, parce que bi ñu déggee loolu bëggoon nañu xam lan moo ci nekk, te gis nañu ni mu doon waxee, xol la doon waxee, kon gëm nañu.
Non, waa képp ku ma interviewé tiit nga tey, jommi nga, parce que li tax ma am ñu am facilité wax ak man nii, parce que lépp lu mësoon a am dama ni duma ci wax. Man lu ma nit mës a wax ci presse, muy saaga, muy xas, muy lépp, tegoo naa ko sama kaw, parce que man maay liggéey liggéey bu mel noonu, que nit ñi am nañu droit boobu ci man.